Waaw, dafa am doole te daa mën a bëre. Kookoy Franc.
Kookoy Ama. Waaye moomu Ama waay. Taxawaay bi baax na. Liggéey na sax, entraîné na wax dëgg Yàlla. Waaye xale lay dajeel.
Lamine, lamb ji doy waar a ngi, Lamine. Eh, ji lamb. Lamb ji metti woon na, dina am ak du am.
Teel a 16 gars yi ba pare leen.
Képp ku bëgg a seetaan combat bi.
Live PPV lay daw.
Seen affiche.com.
Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros donc.
Maa ngi leen di ñaax aussi tamit ñu bàyyi di pirater code yi nga xamante ne moom nañu jëfandikoo, parce que boo leen pirater code yi, du arrangement mbër bi, du arrangement promoteur bi.
Jeu technique teg nga ko, gars yi tàccu leen ma lii. Lii Pape Mbengue gisu ko, lii nga xam ne Ibou Ndiaye gisu ko. Ah laay, dégg nga la gars yi wax, yow yaay andi Franc jour boobu mu war a bëre seeg Ama Baldé. Combat bi bari na coow lool lool. Sa adversaire, combat bi instant bi nan ngeen mel?
Waaw, combat bi moom vraiment am na coow trop.
Trop.
Waaw, mais aussi ñun liñ ciy wax bariwul.
Mooy lan?
Waaw, ndax affaire yi moom, pour man dama jàpp ne arme la rek. Kenn ku nekk yow mën ngaa réserver sa bopp. Mais combat bi, pour mu leer ci ñëpp, dañ wax ne Ama Baldé moom moo jëlal boppam combat bi.
Loolu benn.
Ñëpp loolu lañ wax. Ma leen di fàttalil ne Ama Baldé bu jëlee Franc tudd ko pour mu jël ko. Franc moo bugg a bëreek moom ndax dafa doon jël Eumeu Sène mu bañ di ko minimiser. Kon nag moo nangul boppam bëreek Ama Baldé. Te xam na li ko ciy xaar. Franc nag nit ñi xamaguñu ko.
Nit ñi xamaguñu Franc.
Xamaguñu ko, déedéet. Te tey li may wax man du ma wax ci sama bakkan wala may far. Mais Ama mu ngi doog a am combat. Waaw, mu ngi doog a am combat ci bu ko xamee, ndax moom mën naa gis entre Modou ak Franc. Mais mu bëreek Modou moo gën a yomb ci moom fuuf mu bëreek Franc. Foofu rek laa leen di wax, te bu ñu demee da ngeen ko gis. Lamb nag tekk la am, mais dégg-dégg la am it aussi.
Kon bëreeg Modou moo gën a yomb bëreeg Franc.
Fuuf mu bëreek Franc.
Foo teg loolu?
Fi ma ko teg.
Waaw.
Modou moo ko supérieur, mu am lu mu soxla ci Modou.
Waaw.
Combat bi lim ci wax ak li ko ciy xaar, day gën a metti ci moom.
Day gën a metti si Ama.
Waaw, xam nga li tax ma wax la lool? Fi mu ne nii mooy favori bi. Ñëpp dañoo wax ne Ama dafa mën a ñëw moo jël combat bi da ciy prouver. Ndax Franc du moromam.
Dëgg la.
Man foofu laa waxee. Du ma xeeb ko de wala leneen. Léegi nag bee ñëpp dañ ne woon Modou mooy roi des arènes, Ama day ñëw daan ko pour mu jël roi des arènes bi.
Waaw.
Mais bii ci moom day gën a difficile. Parce que moom moo ñëw wax nit ñi ne dama bugg a prouver kii du ma moromam. Comme dafa topp sama mag di ko laaj, damay ñëw pour faxas ko dem.
Dem.
Mais kii du kii moo may téye. Kon day gën a diis ci moom. Te Franc du genre boobu.
Franc du genre boobu.
Déedéet.
Ibou, loo dégg nga kii moom mooy préparateur mystique Franc.
Franc Franc du genre boobu.
Yow yaay andi Franc.
Xam nga laay borom xam-xam la quoi. La fois passée maa ngi la ko doon wax. Maa ngi naan la man ba tey d'accorduma favori.
Waaw.
Parce que ñaari mbër yi mënuma ci gis favori ñoom ñaar. Mais lamb grand bakkan. Lamb day am wor des fois. Xam nga ñëpp xam nañ ne Ama Baldé mbëru attaquant la. Mais attention, Ama mën na ñëw ci lamb ji wor. Comme si Franc mën na ñëw ci lamb ji wor. Franc xam nga mën na gëdd mbër, dem gëdd mbër ba jéeg moom mën na ko. Franc mën na taxaw tamit replier wu.
Waaw.
Mais ñaar yooyu noonu yëpp mën nañ ko xaar. Moo tax lamb bu amul wor.
Waaw.
Souvent moo tax mbër di daanu ba pare jàpp bopp bi.
Jàpp bopp bi.
Parce que du liñ la xamee chaque jour rek. Bu ñëwee loolu ngay def.
Dëgg la.
Lamb dafay am wor. Des fois nga ñëw ñëpp yaakaar ne da ngay fitti nga def leneen.
Dëgg la.
Mais Ama, Franc. Non, attention, Franc mënta bagaar ak Ama Baldé, te Ama loolu daf koy arranger bu lamb ji amul xeex. Bu lamb ji amul xeex ñu ne nii rek ne kurtum jàppoo bëri. Ama loolu daf koy arranger. Mais Ama bu fekkee Franc touché na ko sax mën na yàq lamb Ama.
Mais loolu jeu technique de nanguwu ko. Pape Mbengue nanguwul loolu.
Waaw, non, runkum daje bi. Xam nga tamit dama xam ñaari mbër yëpp, dama leen a xam.
Waaw.
Surtout Ama Baldé. Dama ko fekk mu bëre. Ci loo xamante ne nii lutte simple la.
Waaw.
Loo xam ne mbapat la, dama ko fekkee mu bëre. Te gannaaw bakkan li ma lay wax, kër googu ki fa dàqoon a bëre yàlla dafa weddi. Muy papa.
Papa, waaw.
Mais kii Dafa mën loo xamante ne ni ñooñu mënuñu ko woon. Muy lan? Dafa am sañ-sañ.
Dafa am sañ.
Ama yemul ci mën a bëre kese, mais dafa am sañ-sañ ci biir làmb.
Dafa am
Ama ku mu dajal day defe ne moo la mën. Loolu bokk na si li yàq ay làmbam. Mais Franc mi muy dajal. Franc dafa, nee naa la, Franc lépp lu xel mi xalaat yaram bi mën na ko.
Dëgg la.
Lépp lu xel mi xalaat, yaram bi mën na ko parce que athlète la.
D'accord. Pape Mbengue nee na bëreeg Modou Lo moo gënoon yomb si Ama ak Franc. Dégg nga li?
Waaw, c'est normal parce que bi muy bëreeg Modou, Modou mooy favori. Mais tey Ama mooy favori. Mooy favori. Favori mën na bañ a am ci biir géew, mais ci parcours li ñu def. Ama mooy favori parce que demoon na ba jiitu Franc. Franc rampe bañ. Ñi mel ni Ama am na ci ñoo xam dañ ko bañ a gestu.
Dëgg la.
Du gestu sax, daf leen a dab. Ñenn ñi di layoo maa ko raw, maa ko raw. Ama dafa fipp ni jox leen ma ko. Comme fipp boobu mu tourné def nag mooy chargement ci kawam pour confirmer li laay wax. Chargement la bu diis say ci kaw Ama. Ama fii la war a tekkee waa làmb. Wax leen ni man damay nekk roi des arènes. Parce que dafa dem échec ko. Tourné ba am beneen voie bëtt Gris Bordeaux ba war a dem. Franc nekk fi nekk ëkk. Mu tourné ni daf koo jël. Comme da ngaa tourné jël ko da nga boo Franc Ama Merci beaucoup.
Li gën a métti quoi, li gën a métti.
Loolu ju koy góor la, yëfi borom jom la, yëfi jàmbaar la.
Dëgg la.
Tey quel que soit alpha, Ama daf ci am mérite.
Mérite bu mag.
Ak lu ci mënti xew, am na ci mérite parce que li mu def jàmbaar dëgg moo koy def.
Jàmbaar dëgg ko.
Kon quel que soit alpha fa Ama ak lu combat nu mu mënti demee dafa war a gagné ci combat boobu.
Dëgg la.
Li sawaay wax nag day am. Keroog Zarko Gris Bordeaux rek avant muy commencé bi ñu ciy def plateau maa ngi koy wax ma ne bu dee Zarko la ñu xamoon ci moom mooy combat rayante rayante yooyu, tey pour mu daan Gris day difficile. Mais tey dafa war a indi wor, indi stratégie. Ama le 16 foofu lañ koy xaar. La ñu daan gis ci moom dafa war a am lu mu dagg wàcc indi leneen wane ni màgg naa ci géew. Yàgg naa ci làmb, dafa am fu ma war a dem.
Dëgg la. Tey booy moytuloo Franc si Ama Baldé, lan nga koy moytuloo?
Non, Iba moom wax dëgg yàlla.
Waaye daa jëm arme.
Loolu moom.
Daa jëm
ma koy may.
Mais Ama Baldé lan amoo loo ragal si moom?
Waaye du wax de.
Non, Ama Baldé ndaanaan la, champion la. Ku ma naw la, ku ko naw la. Waaw, mais man moom ci côté analyse. Danga ma ci may tuuti rek. ndax vraiment Ndax comme Waaw, comme fi ma féete.
Non, waaw, xam naa, xam naa. Fi nga féete.
Jaaduwul ma wax li nga xamante ne moom la ñuy demee bés ba.
Ngeen demee guerre.
Voilà, léegi nag.
Mais guerre bi dina saf.
Waaw, moom li ma la mosal noonu. Mooy affaire bi, nee naa la jomb naa wax loo xamante ne sama nafsu bakkan wala diw laa faral. Man ci lamb rek laay wax. Ndax li ma yàlla natoo muy ñoom Modou wala leneen, buñ toogee ci mboru arène yëpp dañuy toog di wax koo xamante ne da lay leer ne kii nii combat ak diw ak diw wala suñu combat ak diw. Nii la mën a demee. Xam nañ ñu jubu, xam nañ bëre boo xamante ne buñ ko bëree, am na fu mu ñuy yóbbu, ñun xam nañ loolu. Kon nag xam combat bu difficile xam nañ ko. Combat boo xamante ne day yomb ci ñun xam nañ ko.
Ama amul sens ci combat bi.
Ama, ah, ñoom jàpp nañ am nañ sens.
Mais yow loo jàpp?
Man dama jàpp ne Ama muy doog a am combat.
Mu ngi doog a am combat.
Man laay Jàpp naa ne bëri na ak Modou, bëri na ak ñoom Gris, bëri na ak ñoom Tapha Tine. Mais mu ngi doog a am combat.
Lan mooy différence Franc ak ñooñu nga lim?
Foofu la lamb di toll.
Mais lan mooy différence Franc ak ñooñu nga lim?
Ma ne foofu mooy lamb. Lamb xam nga li tax? Ah, ñu baal ma ci kaddu bi, Modou ñi mu bëreel ay at jàpp nañ ne ñoo gën a dangereux Siteu. Comprendre nga?
Waaw.
Mais léegi combat Modou Siteu. Li Siteu indi ak li Modou indi, seen bëre moo conforme. Ba tax na combat bi dafa metti ci Modou. Parce que yaa ngi comprendre? Lamb dafa am loolu. Nit mën naa ko man fuuf. Kii man ma. Teewul kii ak kii mu doon sensu kee.
C'est vrai.
Est-ce que dégg nga bu baax fi may waxee?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Combat Modou ak Franc ak kii ak Ama Baldé moo gën a yomb fuuf combat Franc ak Ama. Man maa la wax lii te da nga gis li ma la wax.
Xanaa Franc moo dàq ma bëre ñi nga tudd fii yëpp.
Demewul noonu.
Nan la demee?
Déggoo li ma la wax de. Lamb daa am jubu. Te gis nga Franc. Ëkk la, dof la, dafa am doole.
Ëkk la, dof la.
Te dafa am doole.
Am doole.
Te dafa gaaw.
Loolu moom d'accord naa, daa gaaw.
Léegi nag li Ama bëgg ak Franc foofu rek laa yem.
Ibou Ndiaye.
Waaw, parce que ci ay secondes boo xoolee gaawaay bi mu rapidité bi mu wax.
Waaw.
Maanaam ci ay secondes fala Franc bëri na si ñetti xeetu kele bi muy daan Bombardier.
Waaw.
Ci ay secondes. Maanaam loolu rapidité moom moo la ko mën a may.
Dëgg la.
Combat bi nag Franc bakkanam la ciy teg. Lu tax ma ne la combat bi day métti? Franc penalty la am.
Maanaam bu ko ratee rek mooy day rétrogradé.
Day rétrogradé.
Waaw.
Dëgg la.
Moo tax penalty bi.
Dugal rek la.
Yow gis nga lamb.
Loolooy affaire bi.
Gis nga lamb.
Porte bi mooy porte d'entrée bi.
Porte waru ko perte.
wala mu fermé wu ba faw.
Man
Ama daf ci war a
Mais combat mais combat pexe la.
wax naa la
Combat la.
Waaw, combat pexe la.
Combat tactique la quoi.
Waaw, waa kër gee dañoo mën bés quoi.
Ah, dañoo
waa kër Fallaye dañoo mën bés, am na bés yoo xam bu ñu ciy ñëw.
Mais ki nga toogal daa mën bés de.
Waaw, mais na waa Fass daan def la ñuy def, ñoom dañuy indi pexe.
Pexe.
Waaw, moo tax
pexe mooy jeexal combat bi, pexe.
Combat bi du pexe de. Bi combat. Non, non, du pexe de.
Lan la?
Combat bi daal.
Ah.
Franc moom coggal guyam.
Waaw.
Moo xam li ko war. Moom dafa am fu mu soxla. Ñu ne ko foofu da du sa place.
Waaw.
Kii nangu na koo jox chance boobu.
Pour mu dugg.
Pour mu dugg. Moom moo des.
Moom moo des.
Waaw, moom moo des si mbir mi de. Waaw, ñëpp pare nañ.
Ñëpp pare na, yow pare nga.
Ñëpp pare nañ.
Fi nga doon dem yëpp dem nga fa.
Non, non, man du may dem fenn.
Ah laay.
Man du may dem fenn.
Laay, laay, da ngay dem waaye.
Man dama nekkoon ci sama programme mu lambu ja rek.
Waaw.
Waaw, pare na.
Pare nga.
Léegi nag après gars yi ñu ngi ci seen.
Kon instant bi yow da ngay toog Dakar ba après combat bi.
Man kay yaa ma woo.
Waaw, man maa la woo.
Émission.
Waaw, maa la woo.
Yàlla xam na ne moo tax ma déplacé.
Nga da nga déplacé.
Te bu ci Yàlla andee. Tey gii wala suba rek.
Waaw.
Dinaa dellu Ndangaan.
Nga dellu Ndangaan.
Waaw.
Kañ ngay dugg, commencé dugg si combat bi?
Man combat ban? Déedéet, combat bi kay gars yi ñu ngi ci. Gars yi ñu ngi ci entraînement yi. Di ko woon pexe yi.
Dëgg la.
Ndax lamb moom dañ koy seq rek.
Dañ koy seq.
Tey léegi après am nañ ay encadrement.
Waaw.
Technicien yoo xamante ne yàgg nañoo xuus ci lamb ji bu yàgg. Avant Ama di dem. Avant kii naka lañ ko waxatee, Franc di dem. Voyager. Ak bi mu ñibbisee, ñun ñëpp dañoo assister. Xool affaire bi fi mu toll ak fi ñu bugg mu dem.
30 secondes di ngeen si daan Ama?
Da ngay?
Si 30 secondes di ngeen si daan Ama?
30 secondes. Ah, bugg naa ko de, wax dëgg Yàlla.
Ah,
ndax lamb moom, ku sañoon buñ ne piip rek nga daan noppalu.
Nga daan noppalu.
Mais lamb it dañ koy liir. Waaw.
Côté mystique ragul leen Ama jël nekk seen kaw? Côté mystique.
Lamb moom dama yaakaar ne comme maanaam léegi nga nekk mbor ñu fay la xaalis. Yow ngay ragal mystique. Jaratul ngay nekk mbor. Pour man boobu. Waaw, man moom buñ ne diw ak diw, nga jox ma sama xaalis, man yaakaar naa ne tiituma dara ci àddina. Waaw, loo war a def, def ko. Man lijjantewuma li ngay def. Parce que li may def rek moom ma concerné.
moo la intéressé. Dëgg la.
Ndax buñ ma nee woon tey kii diw, RT lay ñëw.
Waaw.
Lii lañ koy def. Buñ ko defee li dinañ am ndam. Keroog xanaa bu may sangoo suuf sax dinaa ko def. Ndax ndam moo ma gënal loo gis. Noonu lay doxee. Noonu lay waxee. Te aussi wax dëgg Yàlla, Franc ak ay mbokkam.
Waaw.
Pare nañ.
Pare nañ.
Ñun nag liñ ci dugal.
Waaw.
Muy Franc suñu rakk la, suñu lépp la. Léegi Modou lañ doon àndal. Mu doon suñu lépp.
Waaw.
Modou it aussi kum ñu jàppaloo. Ne jàppale leen kii. Dinañ jàpp. Moom it aussi mu nangoo, xam nga, nangoo wax carrément ne ñëw leen ngeen jàppale ma. Ñun lépp loo xamante ne lamb laaj na ko rek.
Waaw.
Dañu ànd ak moom ci.
Dañu ànd ak. Mais beneen bi mooy damay xuus si Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Lu tax ngeen rejeté 250 millions? Da ngeen ragal Balla wala lan la?
Ah déet, man kay maa ngi koy doog a dégg nii sax li ngay wax.
Ah.
Waaw, dafa am doole te daa mën a bëre. Kookoy Franc.
Kookoy Ama. Waay Momo Ama waay. Taxawaay bi baax na. Liggéey na sax, entraîné na wax dëgg Yàlla. Waaye xale lay dajeel.
Lamine, lamb ju doy waar a ngi, Lamine. Eh ji lamb. Lamb ji metti woon na, dina am ak du am.
Teel a 16 gars yi ba pare leen.
Képp ku bëgg a seetaan combat bi.
Live PPV lay daw.
Seen affiche.com.
Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros donc.
Maa ngi leen di ñaax aussi tamit ñu bàyyi di pirater code yi nga xamante ne moom nañu jëfandikoo, parce que boo leen pirater code yi, du arrangement mbër bi, du arrangement promoteur bi,